Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mbooleem mbokk yi topp jotaay bi yépp, jotaay yi fi am yépp, di ci jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad mi taxawal mbir mii, di ñaan suñu borom defal ko tawfiq, defal ñu tawfiq ñun ñëpp. Ñuy sant mboolem mbokk yi fii taxawee jotaay bi yëpp, di ay boroomi xam-xam, di ay boroomi xam-xam. Yàlla na suñu borom defal leen aw yiw, ñu am ci ngërëmal Yàlla ak yonent bi, am ci ngërëmal sëriñ bi, macha Allah. Niñ leen ko digge woon, waxoon nañu buñ tollee ci waxtu yi, xaw nañoo dox tuuti sax ci waxtu yi, waaye ngir gàntul doomi aadama, danañ am ak yéen benn jotaay boo xam ne dafay jëm ci noonu ma ko junjee ci kaw rek, mooy tukkub géej gi, waaye ci façon boo xam ne ci diggante laaj ak tontu la, yoo xam ne laaj yi xam-xam la. Ñu war ko séq ak suñu mbokk, di suñu xarit, di suñu wëllëre, Serigne Fallou Bousso Tamba. Mu doon koo xam ne nekkatul ko ñu présenté, surtout ci thème bu mel nii nga xam ne def na ciy gëstu, def na ciy xóotal. Looloo tax nag incha Allah dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoo ci présentation bi, Abdoul Ahad Niang, mbokk yi ci diglu gi. Kon bu sëñ bi nuyoo, incha Allah ñu tàmbaleeg moom ci laaj yi. Jërëjëf. Asalaam sëñ Fallou, kon nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdoul Ahad Niang, albaaxis as-saxafi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mboolem kilifa yu baax yi ne ci As-Samadiyya ak mboolem support yi nga xam ne moo aju ci As-Samadiyya yëpp rek, tàmbalee ci kilifa gu mag gi di Cheikh Abdou Samad, di ziyaare itam kilifa gu baax gu mag gi nga xam ne moo jiite yoon wi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di leen ndokkee leen ñëpp nag ci safar bi, waaye di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala may ñu ñu àgg ci màggal ga ak jàmm te dundal ko ci anam gi sëñ bi diglee, bañ mën cee daje ngërëmam. Cheikh Abdoulaye, di am mbégte lool nag ci bokk ak yow jotaay bi, fas yéene ko ànd ak bokk yëpp rek, ñu jéem a waxtaane tukkib Sëriñ Tuubaa bi ci forme boobu nga wax, forme laaj ak i tontu, incha allahu taala. Wa billahi tawfiq.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay, Sëriñ Fallu, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, amin, di sant Yàlla bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax a baax ci ubbi boobu. Léegi Sëriñ Fallu, ngir njëkkanteeg waxtu wi, laaj bi ñu njëkk a laaj mooy tukkib sëñ bi ci yoonu géej gi, sabab bi ci tënk, lan moo waral tukki bi daal ci tënk?
Waaw, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Waaw, tukki bi de, ni ngeen ko xamee yéen ñëpp rek, fàttali rek lay doon, waaye jàpp naa ne xam ngeen ko, mooy ne mënees na ko sabab yi, mënees na ko def ñaar wala sax donte ëpp na ko it, mënees na ko tënk ñaar yoo xam ne benn bi bu feeñ la. Bu feeñ mooy boo xam ne mënees na ko, mënees maanaam bu zahir, dañuy wax zahir, buñ mën a teg baaraam nii, ak beneen boo xam ne bu baatin la, muy loo xam ne dafa biire, nga xam ne moom mooy bi maanaam mbir mi dëgg-dëgg, nga xam ne moo tax dëgg-dëgg tukki bi am nag ci sëñ bi, ci wàllu sëñ bi. Ndax tukki bi itam faaw ñu leeral ne ñaari njàngat da ci am, ni nga xamee ne ñaari sabab da ci am, sababu zahir, sababu baatin. Noonu la ci ñaari njàngat amee ci wàlluk tubaab bi ak wàlluk sëriñ bi. Ni tubaab bi gise woon tukki bi wuute na lool ak ni sëriñ bi gise woon tukki bi. Yooyu yëpp nag day delluwaat ci li waral tukki yi, li andi tukki bi ci tubaab bi ak li andi tukki bi ci sëriñ bi. Bu dee loolu xëy na dinaa ci ñëw ci kanam. Waaye bu dee sababu zahir bi daal, ni ngeen ko xamee, mooy sëñ bi moom bi mu wootee wooteem bu woote bi yeesal diine ak defar doomu aadama ca Mbàkke Kajoor, te Yàlla tàggatal ko xol yi, nit ñi jóg fax wut si ko ci mboolem nag wuuteeg seeni xeet ak seeni waasoog seeni classe sociale, ña nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoo gën a féete kaw, ba ci ñi jàpp ne xëy na dañoo féete suuf, te loolu sax xëy na aw déggin rek la, ba ci ñi nga xam ne ñoo digg doomu, ñëpp daal wuy si nañ ko. Mu tàmbali di leen teg ci yoon, di leen defar, jóge fa ñëw Mbàkke Bawal, def fa as ndiir, sanc Daaru Salaam, jóge fa di wër Touba ba gis ko sanc Touba. Aha, foofa nag fa la riir mi tàmbali di maanaam mbiram di tasaaroo ci dëkk bi. Ñi nga xam ne it ñooy ñi fi nekkaloon nasaraan bi ci booba jamono, bàyyi tàmbali di ko bàyyi xel ak di ko may bët, ba am lu leen dugg luy niru ak firaange ci seeni mamalik yi nga xam ne ñoo ko yilif, seen digganteeg seeni dakk, seen digganteeg seeni moomeel daal.
Ñu di ko jokkalante, di ko jokkalante ba loola àgg ci nopp tubaab bi nga xam ne booba fekk na muy soog a daanaka nodd réew mi, ba jàpp ne tabaarkàlla li fi nekkoon doon xaw a yëngatoo ko si néew lépp maasale na ko ba daal moom daal toog na ci ak donkase. Bi mu gisee nag luy nuru loo xam ne da koy fàttali la nga xam ne moo doxoon diggam ak kàngam yu mag yi fi nekkoon jiitu sëriñ bi, di ay nit Yàlla yu baax, di ay borom xam-xam yu mag, waaye doon ay jihaadkat. Mu ne kon nag ba noppi itam ñi ko jottali xibaar yi di ñoo xam ne ni ko sëñ bi Lamin waxee, daanaka mën nga xam ne ñooy seeni bët, maanaam ñooy bëti tubaab bi, seeni nopp, seeni tànk ak seen lépp. Ku mel noonu bu la waxee ci mbir faaw da nga ko diglu, te boo ko digloo ñaare bu fekkente ne la ko tax a jóg mooy yàq ak jaxase, su boobaa mën naa yëngal loo xam ne lu daloon la ci yow. Loolee moo indi tubaab bi tàmbali nag di ko bàyyi xel, di ko bàyyi xel ba ni nga xamee ne noonu lañ tàmbali nag di yónnee ay ndaw ci moom, di yónnee ay bataaxel ci moom, di ko woolu ba ni mu jógee Touba ginnaaw ba fa defee juróom-ñaari at ba ñëw sanc Mbàkke Baari ni ñu ko xamee, fekk na booba mi ngi xaar dogalu Yàlla ñëw ba mu génn dem wuy. Kon daal buñ ko doon tënk, sababu zahir bi mooy rek yëkkatiku mbiram ak kaweeg mbiram ak tasaaroog mbiram dem na ba nga xam ne tiitloo na ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ay autorité locale, tàmbalee ci ñoom, waaye di wéy nag ba ci autorité coloniale yi nga xam ne boobu jamono ñoo yilifoon Sénégal. Ñu ne kon nañ jéem a seen mbiram. Ci biir seen mbiram googu nag ci leen demee ba ay tuuma yëkkatiku yoo xam ne teguwul ci benn fondement bu dëgër, lu dul ne rek ay waxi nit rek ak i jaxase nit rek, daal ñu daal di sukkandiku ci loolu ba tàmbali nag di ko woolu, ba niñ ko wooloo mu ñëw wuy si leen ci le 10 août, jóge Mbàkke Baari le 10 août 1895, tolloog 18 ci safar. Waaw, loolu Cheikh Abdou Lahad mënees na ko tënk ci sababu zahir. Kon ay complot la ki jaxase yoo xam ne dafa mujj ci ñu woolu ko ne day dajale ay nit di wutlu ay ngànnaay ngir bu amee forsa occasion bu baax rek daal di jóg dal ci kaw maanaam tubaab bi. Tax ñu yónni l'administrateur de Saint-Louis muy kooku ñu wax Leclerc, mu ñëw ànd ak ay espèces am ak ay gaayam ngir jël ci sëriñ bi foofu ci Jeewal. Waaw, loolu bu dee baatin bi, sababu baatin bi moom sëriñ bi moo ko leeralal boppam, te mooy loolu mu wax ne bi mu laataan dem ci géej gi booba fu sëriñ su baax su daan àgg ci wàllu liimaan ak lislaam ak lixsaan àggoon na fa istilaaxan ci di ko borom xam-xam yi déggee ak dañ ko jàngalee, te yooyu ñooy xaaji diine ni ngeen ko xamee. Waaye nag dafa am lu ko manqué woon loo xam ne mënu ko woon a am ci toog ci biir réewam, ci biir njabootam, ci biir taalibeem. Faaw daa war a génn tumuranke ci biir noonam ngir mën a am loole. Loola nag da caa bokk matuk ñett yooyu: matuk liimaan, matuk lislaam ak matuk lixsaan, te mooy diggante maarifa ak wusul ak yaqiin. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne tax na mu jaayante tukki bi, ak sax yeneen yoo xam ne it nag mënees na ko tudd, te tudd na ko boo demee ci bayit yooyu ñuy faral di jàng, te ñenn ñi di xëy na di wax ne sax mën naa am maanaam li sëñ bi wax, waaye ni mu toftaloo noonu demewut noonu. Am na ñeneen sax ñu jàppale neen tam ne sëñ bi ko waye noonu rek, muy sababu xaybati ya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Yooyu sabab yi la bokk, mooy li mu wax ne sababu sama tukki bi ma tukki ci géej gi mooy ñett yi, te bi ci njëkk mooy suñ boroom moo namm ci azal ma doon Abdullahi, jaamu bi Yàlla rek boo xam ne suñ boroom daf may féetewoo, méngoo samay mbir, waaye itam ma doon koo xam ne damay liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba faw doon xadim Rasulullah. Waaye Yàlla yi dogaloon ci azal ne danaa maay doon kii ramb gi sama xeet. Boobu mu mujj a tudd sax boo demee ci Irwaa Nadim, sëñ Mat Lamin bi muy indi sababu tukki bi ci baatin sax boobu la indi, wax ne sëñ bi moo wax ne li tax ma dem ci sama tukki bu sori bi mooy Yàlla mën na moon ci azal ma doon koo xam ne maay ramm samay taalibe, maa leen war a ramm, ba tax mu dox sama diggante ak tubaab bi ba nasaraanuwu ma, te su ma nasaraanu woon kon daal di wax lu doy waar ne kon dana xew. Waaye Yàlla def nag jaxasoo gi ma war a jaxasoo ak tubaab bi, mu ci aada liñ miinoon mooy ku jaxasoo ak tubaab sa ngëm rekki ko, waaye man mu defal ma ci jaxasoo gi maanaam matu ngëm dëgg-dëgg, te mooy yaqiin boobu mu waxoon nag, wusul boobu ak maanaam maarifa. Kon ak yeneen yu bari nag yoo xam ne boo ko boolee mën naa doon sabab yi lu mel ne Bëgg gum bëggoon a bokk ci ahlu badrinil kiram, ba tax na xalwatu boobu mu mujj def ci Daarul Quddus, gis nañ dajeem ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ci xew ak waxtaan wa ba na mu signé ak moom contrat bi ba génn dem tukki bi. Moo tax moo xam ne kon ñaari lecture yooyu moo ci am, muy lecture tubaab bi moom jàpp nañ ni kii dañ koy sànki, kon prisonnier la bu ñu jàpp, waaye moom mu jàpp ne moom dafay dox doxub jëm ci Yàlla. Loolu lépp mu misaal ko, tënk ko ci wenn bayit wu yéeme woo xam ne xasida ak asiru gi nga xam ne mooy mbootum tukki bi, nga xam ne bayit wu njëkk rek def na ci li ngeen di wax baraatul istihlaal, asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Boo xoolee asiru yooyu boo ko jàngatee da nga gis ne ñaari lecture yi am, muy moom am njàngatam ci tukki bi ak ni mu ko gisee, waaye njàngatu nasaraan bi moom ci tukki bi ak ni mu ko gisee.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha allah, macha allah, détails yi am na solo lool. Liñ naan askanta daara baniha baniha, waaw, atayta al qawsa bariha, ko borom baqaama waxe. Macha allah, mbir mu ne boo ko joxee ka ko moom rek da nga cee am la nga bëgg. Macha allah, dem thème bi moom wala kulli xaal bu sa bari sa thème la. Macha allah, li nga tënk ci biir wax ji, manees naa wax ne kon ñaari giseen rek moo am ci biir tukki bi. Giseenu tubaab bi jàpp ne kum jàpp la yor, giseenu sëriñ bi jàppee kum jàpp ne dafay liggéey, comme noonu ko junjee ci xasidam googu ci muy asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Asiru bu njëkk bi maa ngi dox ci jamono jamay dox ànd ak gaa yu baax yi, ñoom ñi ngi jàpp ne moom kuñ jàpp lañ yor. Su ko defee ñaari diggéen yi am muy lu am solo loo xam ne nii tënk nga ko, muy liggéey boo xam ne tukki la boo xam ne nii bu fees dell ak njëriñ la. Sëñ Fallu, xam naa duñ sonn ci détails yi ndax laaj ak tontu la, laaju xam-xam lay doon. Boo joxee xam-xam bi rek dañ koy jëriñoo. Dañu jàll ci laaju ñaareel bi. Laaju ñaareel bi mooy sëriñ bi, ndax mën nga ñoo leeral ci nan la tubaab bi doon jëflanteeg moom diiran mu nekk ci tukki bi, nan lañ jëflanteeg moom daal, jëflante gi nan la demee woon? Waaw.
Macha allah, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Waaw, laaju ñaareel bi am na solo lool moom it. Xam naa sax dama bañoon a xuus ci détail yu ki asiru bi, waaye ni nga ko tënkee noonu am na solo, ndax defe naa bi ci gën a am solo daal mooy maanaam bi ci am solo sax laa wax nag moom, ndax bi moom amul solo, tubaab bi moom li mu gis moom amul solo, donte nag ci xam-xam ak gëstu mënees na ko tudd, waaye gisuñu sëñ bi moom mooy li ci am solo, te mooy ne moom ab dox la, baatub sayru lay jëfandikoo sax, ak sayru. Te boo xoolee xasida gi baatub sayru bi ak mustaqaatu sayri, masir, asiru, surtout da ngay gis da ci bari lool, te saa bu ko tuddee doo dégg mukk mu jëmale ko ci ab dëkk wala ci béréb bu ñu xam wala ci kër wala nangam, waaye da koy day wax ne ci Yàlla lay dox jóge jëm ci Yàlla, dox jëm ci Yàlla, di jottali ko ak dimbali ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di wétali ko alquran ak ahlu badrin ak sahabal kiram, te ñoom ci ahlu badrin lañ bokk. Kon loolu mooy li nga xam ne moom moo aju foofu. Bu dee nag digganteem ak tubaab bi, Cheikh Abdou Lahad, ci wàllu jëflante foofu moom dafa am loo xam ne dafa mat a njëkk a leeral ba noppi, mooy ginnaaw tubaab bi moom, tubaab bi maanaam bu fekkee dañuy wax ci ay généralité rek, maanaam bi shaklin umumi wala bi shaklin am, ci ay généralité dañuy wax ne tubaab bi en général ñoom seen digg ak sëriñ bi booy xool ñàkkal solo gi ñàkkaloon solo dem gi nga xam ne dañ ko jàppoon rek asir, comme ni mu ko waxee, ku ñu téye, tax na ba daanaka booy xool taxul ñu ci li nga xam ne gëstu ma yeggul na ko nag, xëy na ci kanam mën naa ñëw, mën naa feeñi, taxagul ñu gis ci luñ ci bind mbind mu am solo mu yaatu lool. Mën naa am nag, mën naa am, ndax archive yi moom ba tey am na ci yoo xam ne xaajaguñ cey jot, te am na, mi ngi fi, mi ngi fi. Waaw, waaye sooy xool day mel ne ñoom taxul woon ñu jox solo dëgg dëgg dem gi. Bil aks, sëñ bi moom safaan bi la def, mooy maanaam sax tubaab bi solo si mu jox ñibbisi gi sax booy xool joxu ko sax maanaam dem gi. Te loolu mën naa joxe mel firnde ci misaal, bu weesoo ci li nga xam ne amee gus na ko ci li nga xam ne amaguñ na ko ci gëstu, am li ñu amaguñ ci gëstu, bu weesoo leetar bi Moutet mi nga xam ne moo jiite woon séance conseil privé bi amoon ni démb rek le 5 septembre 1895, leetar bi nga xam ne ci la notifié woon doon wax ak commissaire général bi nekk Libreville, di ko xamal ne ko am na ku ñuy wax Ahmadou Bamba ku ñu war a dugal ci gaal gi fii war a jaar ci date sàngam diggante le 19, 20, 21 septembre jëm si Gabon. Bu weesoo les lettres yooyu, Daanaka liñ fi amaat ci ay documents yu mujj mooy lu mel ne maanaam manifeste bateau boobu di la ville de Pernambouc bi nga xam ne moo yóbbu woon sëriñ bi. Te booy xool bi mu agsee Gabon, moom Libreville, moom maanaam Libreville ci boppam, moom gaal googu, manifeste bateau bi am nañu ko, mi ngi fi. Nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ci nekk ci ay passage ñu ci wàcc, ñëpp tudd nañ leen, tudd nañu ay diw sàngam, tubaab sàngam, nangam nangam, fonctionnaire nangam. Waaye fi ne maanaam tudduñ ko turu sëñ bi, te sëñ bi ci la nekk, ci la wàcc. Ndax dañoo gisaat ci mbindam loo xam ne day dëppoog bis boobu nga xam ne ci la gaal gi agsi, tolloog le 2 octobre 1895. Mooy ci loolu mu indi ci manzumaam boobu di wax ne summa madaw xata ila jazira raisuha iblisu dul jarira qad wasalu fi subhi yowma al arbaa baada bala'in wa adan tatabaa. Buñ ko gam-gamlee ak taarixu arrivé bateau, maanaam ville de Pernambouc bi, gis nañ ne moo tolloog maanaam bisu àllarba la, tolloog 2 fan ci weeru octobre. Loolu moom dégg nga rod na ci maanaam document yi nga xam ne yorees na ko. Te booy seet maanaam ñibbisi ba, da ngay gis ne moom le 11 novembre ja la ne ca manifeste bateau ville de Maceió bi nga xam ne moo ko andi, Mamadou Bamba ji lor na ci, kii na ci, maanaam rod na ci, maanaam turu sëñ bi rod na ci. Nga xam ne kon ak it sax yeneen lettres ya nga xam ne moom lañ def avant sëñ bi ñëw, di wane ne ñoomee dañ ko gracier yu mel noonu. Jëflante gi nag si Abdou Lahad ci diggante nasaraan bi ak tubaab bi, buñ dee wax ci ay généralité moom, d'abord li ñu war a njëkk a bàyyi xel mooy ne yéeney tubaab bi ci yóbbu sëriñ bi Gabon lu mu doonoon. Buñ xamee yéene ji rek, danañ mën a sukkandiku ci yéene jooju ba mën a xam lu baree baree bare, tabax ci kaw yéene jooju jëflante bi tubaab bi doon jëflante ak sëriñ bi. Mooy ne yéene ji moom nekkul woon yéene ju rafet, ala kulli xaal nekkul woon yéene ju rafet. Ndax man toxale naa ci sëñ Fallou Bousso, sëñ Fallou Bousso, sëñ Aliou Bousso mi ne woon fii ci Gabon, mu jële ci sëñ Saliou, muy waxtaan ak moom ci Gabon ak nekku sëñ bi fii. Sëñ Saliou ne ko: xanaa xam nga sëñ bi daana wax ne tubaab bi ko yóbbu ci géej gi, bu fekkonte ne seen yéene selloon na, dégg nga wax ji bu baax, bu fekkonte ne seen yéene selloon na, jàppale gi ñu ko ci jàppale ba mu mën a dem ba wéet, mën a liggéeyal Yàlla, liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba li mu bëggoon mu am ko, bu seen yéene selloon, kon ñoom nasaraan yooyu, kon ñoom Moutet moomu, ñoom Leclerc moomu, ñoom dégg nga Merlin moomu nga xam ne moom lañu lire rapport am keroog ci conseil privé, ba ci ñeneen ñi ci des ñëpp, ba ci sax ñi nga xam ne sax da leen a fekk si fii ci Gabon sax, ñooñu bu fekkonte ne seen yéene selloon na ci niñ ko defalee li mu bëggoon, andi ko mu fi fu wéetee nii, fu tumuranke nii, ba mën a def ab liggéeyam ni mu ko bëggee, bu seen yéene selloon, kon ñoog seex yi njëkk a topp sëriñ bi, seex yi ko njëkk a topp ñooy tolloo ay daraja. Waaye ñooñu seen yéene dafa sellut, moo tax kon ñàkk a sellu yéene jooja moo tax gis nga sëriñ bi sax ci mujjug tukki bi, bi muy nettali xew-xew yeeg ak lim daj ci seen diggante, ci maanaam diggante ak tubaab bi ci wàllu jëflante, donte jéggal na leen de, ñoom ñëpp jéggal na leen ngir Yàlla, noonu mu ko waxee ci afawtu li wajhillaahi jooja, maa safi kalkali ak afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri, teewul wane na ne ñooñu kenn ku ci nekk suñ borom jëflante na ak yow ci kem sa yéene jooju nga amoon. Gis nga bayit yi da koy firndeel si Abdou Lahad, kenn ku ne dalaa junj, nga xam ne boo xamee taarixu ñoom ñooñu tubaab yooyu ak ñi leen doon jàppale ci ay nit ñu ñuul, nga déglu li sëñ bi wax, da nga xam ne kii lay wax. Ci misaal bi wax dafa ne: wa min jazaillahi taala lillazina makaru xaybati ama jaysashin maa yeli. Bokk na ci payug Yàlla subhanahu wa taala gum fayee ñi nga xam ne ñoo fexe woon sama tukki bii ci atum jaysashin 1313, lii may bëgg a tudd. Daal koy tàmbalee ci ki nga xam ne moo ko génne, maanaam moo ko génne muy maanaam Louis Guillaume Mouttet mi nga xam ne moo signé, dégg nga, décret bi sëñ bi, wala boog signature bi tax sëñ bi jógee Sénégal ñëw Gabon. Kooku la njëkk a tudd: inna alladi qad bachara al ixraja tasabbuban wa laazama istidraja taarat bihi alxilaazu walshidaadu baada almamaati wal ada yazdaadu. Ki nga xam ne moo jonjoo génn gi ba tax génn gi am, te mu takkook ak jay, nga xam ne jéem nañu ko cee génne ba tey, am na ci ñoo xam ne jéem nañu ko cee génne ba tey mu dëgër bopp, kooku day deegu ñaaw a ñaaw la dee, te malaayka yi dëgër te am kattan te tal naaw nañu ak moom jëmee ko foo xam ne du doon fu koy neex, te su faatoo itam nag lor ji day gën a yokk. Dellu waxit Ki nga xam ne moom moo dem rambaaje bind ab rapport am, wax ca lu ko neex, tuumaal ko, amoon yéene ju ñaaw lool. Kooku moom sëñ Bassirou moom da ko tudd moom, taxaw ci moom, teg baaraam ci moom, wane ne moom lam bëggoon rek mooy sëñ bi génn am réewam, génn ci njabootam tumuraanke, muy Leclerc ak ka nga xam ne moo ko doon jàppale ca wàllu nit ñu, maanaam nit ku ñuul ka, muy Ma Abdoulo. Ñooñu sëñ bi tudd na leen fii, wax ne yuxriju man washa, yuxriju man washal muqaddimu samia mimman shakawhu baakiyan ma al jumuu. Kooku mën naa doon Leclerc mi nga xam ne moom laa wax léegi, nga xam ne moo nekkoon l'administrateur du Saint-Louis te moo jëm si woon Mbàkke Baari ànd ak espèce yooyu ma àndoon, mu am àndaloon, te sëñ bi dajeeg moom jeewal. Sëñ bi wax fii ne ci bayit yi ne kooku ñi nga xam ne ñoom ñoo doonoon sax ay kilifaam te doon ko jàmbat, ndax dafa mujjoon ginnaaw bi sëñ bi ñëwee ci géej gi dafa def ak tooki doona loo xam ne laajoon nañu sanctionné ko. Ñu ne kon kii sanction bi gën a baax ci moom mooy nañ ko yóbbu fee nga xam ne ginnaaw dogal bi, dogalu suñu borom moom moo fa yóbbu sëriñ bi, su ko defee mu nekk ak tumuraanke. Ndax booba Gabon itam nag niñ fa daan yóbboo résistant africain yi, ñi daan def jihaad wala ñi daan woote ci wàllu maanaam ñi nga xam ne ay déporté politique lañ, niñ leen fa daan yóbboo noonu lañ fa daan yóbboo itam fonctionnaire yi nga xam ne dañ daan def ay tooxi doon wala ñu def ay garawaali, bu ko defee ay gaaf, ñu leen yóbbu foofu ngir di leen punir ak di leen sanctionner. Moom yi nag moom Leclerc dem na foofu fekk fa sëñ bi. Sëñ bi sax xam naa loolu dana dugg ci biir laaj bi nga laaj muy wàllu jëflante gi. Fekkoon na booba sëñ bi am na fa ab diir tuuti, waaye sëñ Bassirou wax na ne bi mu ñëwee sëñ bi daana ko nettali wax ne sàllaaw moom day ni nga xamee ne noonu la suñ borom dogale ci moom tumuranke gi tàmbali ak coono yi, noonu itam la suñ borom dogale ci ak dikkam Gabon ak woyofal tàmbali di am ak yombala. Ndax bi mu ñëwee dafa tàmbali di wax ay kilifaam ne leen ah kii kat Amadou Bamba mii kat na ngeen def ci moom ndànk, ndax moom kat xam naa ko bu baax, ku màggoon la ci maanaam ci aw nitam, ku ñu fonkoon la, ku fa am worma la. Waaw, moom daal na ngeen fexe daal ba li ngeen séq ak moom ci wàllu pension daal na ngeen ko koy jox, waaye bu leen ko teg leneen. Nga xam ne nee na foofu la tubaab bi tàmbali di woyofal di maanaam ndànk-ndànk ci wàllu jëflante ba ni ñu ko mujjee andi mu ñibbisi. Kon loolu itam defe naa dana firndeel ne waaw, dana firndeel ne maanaam jëflante bi ci en général moom kenn ma jëflante bu ñagas la woon, bu ñagas lool. Ndax boobu yéene ji rek ci boppam ci nga koy teg mooy ne moom Gabon ak deewukaay la woon. Bindkat yi bind ci Gabon, ku mel ne Cheikh Abdoulaye Dieye ak ñu mel ne ñoom, dañuy wax ne booba Gabon ku tubaab bi mas a bëgg maanaam liquider, éliminer te du ci feeñ ci kaw, Gabon la lay yóbbu. Ndax wàllu climat bi, wàllu ya fay màtte, wàllu àll ga, wàllu ñàkk diine ga, wàllu ñàkk insaaniya ga fa nekk ak yooyu yëpp. Te loolu booy jàng mbindum sëñ bi gis naa Shakur Laatuf ak yeneen ak yeneen, dañ ko gis ne loolu da ciy feeñ. Ndax wax na bi muy nettali Gabon ne bi may agsi Gabon, agsi naa Gabon gu siiw gi nga xam ne texee di ak mbonug waa dëkk ba ak maanaam ñoo fekk ci boobu jamono lu siiw la fa yàlla te siiw fa soppe yàlla. Teewul nag manees naa wax ne ànd ak jëflante googu ma junj ne mooy maanaam jëflante gu ñagas te lépp ñu mën cee joxe ay firnde yu leer yoo xam ne maanaam sëriñ bi ci boppam moo ko bind. Xam naa bayit yi ma doon junj léegi sax sëñ Blaat yaa ngi koy wax ne yaa ngi koy tanwi, waaye sax des na bayit yi sax des na, ndax bi mu tuddee waa jooju nga xam ne mooy rambaajkat boobu, tudd na itam maanaam mbirum Duudu Ma Mbay. Te Duudu Ma Mbay saa bu sëñ bi waxee ci tukki bi ne mooy saa bu waxee almukaabit wala mu wax almutanassir wala mu wax almurtad, ñaari Duudu Ma Mbay lay wax. Safahatul mukaabidil murtaddi saaiqatun lahu li abqal kaddi. Waaw, nee na ñàkk xeluk maanaam ndofuk kooku nga xam ne day léewtoog man di jànkuwanteeg man te murtad, ndax doomi soxna la, bàyyi diineem, bàyyi pas-pasam, yaakaar ci tubaab bi lu mu am tax mu di leen liggéeyal ba lu ñu ko sant ci man mu def ko. Ba léeg-léeg sax tubaab bi su bëggee jëf-jëf ju ñaaw ci man te maanaam mënu koo fësal, da koy làqoo Duudu Ma Mbay wala ku mel ne Duudu Ma Mbay. Duudu Ma Mbay moomu lu ñaaw lu nekk def na ko sëñ bi ci géej gi, lu ñàng lu nekk def na ko sëñ bi ci géej gi. Mu ne kookii nag deseem googu ak ñàkk xelam googu mooy la ko womat ba yóbbu ko ca coono ba nga xam ne tàggoo wut ak moom ba ni mu faatoo, te coono buy des ba faw la, ndax daa mujj bi mu laataan faatu rek wax nañ ni mujj na daanaka mel ne ku dof buy dem joor sax da koy jëfandikoo, ba ni mu demee Conakry fa la faatoo. Man dem naa Conakry ñu Won ma armeel yi nga xam ne fa lañ ko suul. Loolu foofu kooku loolu moo di ak mujjam. Te jamono bi sëñ bi nekk Mayumba fii ci Gabon ak fii ci Lambaréné, booba Duudu Mambay nekkoon na ak moom, nekkoon na ak moom. Dégg nga ci sëñ Moussa Ka ci Gisaaw Sakoor ni mu ci indi ay mbiram ci wàllu détail bu yaatoo yaatoo yaatu. Kon jëflante bi léeg-léeg tubaab bi daana jëflante, daana bëgg jëflante ak moom ci anam goo xam ne du bëgg mu fës, waaye da koy jaare ci ay nit ñu ñuul ñu mel ne Duudu Mambay. Mën naa ci joxe it yeneen tegtal. Am na moom sëñ bi ku muy tuddee mal'un, mal'un koo xam ne Yàlla da koo rëbb. Waaw, no, ni nga gis nga bind laanatullahi alayhim, maanaam sëñ bi moo leen njëkk a rëbb. Am na koo xam ne mal'un la ko tudde, koo xam ne man maa ngi jàpp ne ba tey Duudu Mambay moom lay doon rek. Day wax ne: waqad kaana mal'unun yatini fi dalika al bayt wa yaf'alu bi ma la adkuruhu abadan isdiraan ilayya wa istixfaafan minni wa ma zaadani dalika illa xubba man qaal wala la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasmaunna, ba aaya ba jeex. Waaye mu dem ba ca kanam mu ne: summa inna dalika rajula intaqama allahu taala minhu bima faaxa ma aamalani bihi min al aza bila taxir. Mooy ne kon kooku daan na ko def lu ne, ndax nee na kooku ku Yàlla sori la yërmandeem la, koo xam ne daana ñëw di ma fekk ci sama néeg boobu may ma daan dalloo, ñaan fa liggéeyal Yàlla, muy def ci man ci jëf yu ñaaw yoo xam ne du ma ko tudd mukk sama làmmiñ, ngir wane ne daf may xeeb ak daf may doyadal ak dafay woyofal sama mbir. Mu ne waaye loolu dolliwuma lu dul bëgg Yàlla mi wax ne dees na leen nattu ci seeni alal ak seeni bakkan, te da ngeen déggee ci ñi nga xam ne ñoom lañ jox téere yi muy ahlul kitaab, ci ñi leen jiitu woon ak ñi bokkaale Yàlla, lor ju baree baree bari. Loolu rek junj la te kon tubaab bi daanañ ko lor, daanañ ko lor bi sifa mubashira, daanañ ko lor itam bi sifa xeyri mubashira boo xam ne dañ koy jaare ci ñeneen ak wala ci keneen. Waaye nag ànd ak loolu, ma jeexale foofu kon ci tomb boobu, ànd ak loolu lépp nag teewul suñu borom daf ko daan tàggatal léeg-léeg ay jëmm yoo xam ne ci nasaraan yi la ñuy bokk. Léeg-léeg sax mu bokk ci ñi gën a kawe askan, ñi gën a noobul ci tubaab yi. Suñu borom daan na ko tàggatal ñenn ci ñoom, ñu di ko liggéeyal, ñu di ko teral, ñu di ko wormaal, nga xam ne fuñ ko mën a doyadale wala fuñ ko xëy na ñàkkale solo, léeg-léeg mu am fa koo xam ne ku màgg daraja lay doon, ku Yàlla war ku maanaam ku Yàlla jox cër ci àdduna lay doon, bokk ci ñoom, dégg nga, di ko wormaal. Loolu misaal mi mooy bi muy nettali ci bi muy départ rek jóge Sénégal te ne ci gaal gi, tey nettali tumuraanke gu metti googu mu doon, dégg nga, dund foofu ci biir gaal gi, ba ni ko nag woowu fekkee ci gaal gi yëpp, te mbooloo mi ñëw di ko wër, di ko seetaan ak di ko reetaan ak yooyu. Nee na foofa suñu borom womatal na ma fa ki nga xam ne mooy docteuru gaal gi, mooy docteuru waa gaal gi. Baatub docteur la jëfandikoo, yuqaal lahu docteur. Te nee na boobu maa ngi nekk maqhuur, dalil, mastuur, di ko ñu not, di ko ku maanaam doyadi ci zahir, waaye di ko ñu sutura, maanaam di ku ñu nëbbu ay mbiram daal. Nee na docteur bi mu ñëwee daf ne ma: yow diw, jaar sama tur. Ma ne ko ah, mu ne ma: yow de dama laa bëgg, dama laa bëgg. Te jàpp naa ne docteur bi nit ku weex la. Dama laa bëgg te dama laa bëgg a dugal ci néeg bu rafet ci néegi gaal gi, ndax su ma nee da ngaa wérut danañ ma jàppale ci loolu, te su ma nee da ngaa wérut ji sëñ bi noppi ci weddiwu ko, te moom du far ay nar, lu wér la. Booba sëriñ bi bi mu fanaanee ci néegum Ndakaaru boobu yi nga xam ne lor rek fës na ne lor dong lañ ko bëggoon a def booba, bi mu fa fanaanee, bi mu xëyee am na ñu ko gis ñoo xam ne gis nañ ne maanaam tànk bi da koo band, tànk bi da koo band. Kon booba gaañu na ci gaañu gu metti goo xam ne doy na waar, dund coono yu mel noonu. Waaye nag xëy moom maanaam njàmbaar ga ak fidwa ak maanaam jom ja tax na ba lu ko mën a dal du ko jàmbat ku dul Yàlla. Waaye moo tax docteur bi ne ko su fekkente ne wax naa ne da ngaa jagadi, danañ ma jàppale ci loolu. Nee na ma ne ko lan nga maanaam bëgg ma faye la ko? Mu ne ko bëgguma lenn lu dul rek nga gërëm ma rek, uridu an tarda anni faqat, la ko sëñ waxee ci arab. Nee na nag ci loolu ci lañ ma dugale ci néeg boo xam ne néeg bu rafet la, ànd ak samay bagage. Nee na nag ci biir néeg boobu ma fekk fa ay lal yoo xam ne wala ay toog daal yoo xam ne dafa kawe, te booba ne kenn nekk fa woon ku dul man, dégg nga de, kenn nekk fa woon ku dul man. Te am na ci ñi nga xam ne tubaab bi da leen di exilé woon, ku mel ne Samori Touré ak xëy na ñeneen ñu bari ñu dul ñoom, bi leen sëñ bi yóbbu dañ leen a may ñu yóbbaale suite.
De leur famille, maanaam de leur famille, ab suite ci seen famille. Samori indi bi muy ñëw, indaale woon na, maanaam mi ngi àndoon ak soxnaam ak i doomam bi mu nekkee foofu ci Njole, dégg nga, ci wetu Lambaréné. Ba ci Samba Laobé Penda, donte xëy na àndutoon ak kenn, bi mu ñëwee joxoon nañ ko ay privilèges yoo xam ne moom dañ ko doon dëkkal ci fi nga xam ne fi la sax commandant bi dëkk, maanaam fi la, dégg nga, tubaab bi dëkk. Waaye maanaam Cheikhul Khadim moom dañ ko daan bàyyeeg boppam, bàyyi ko boromam, te itam maanaam boromam day ko sëkk mu nga xam ne léeg-léeg sax am na ci sax ay dëkk yoo xam ne fa mu daan nekk moo ko daan defaral boppam. Boo tey jii boo demee Lambaréné, tund wam nekkoon tiim dexu Ogooué gi, mbaar moo fa nekkoon moo ko daan defaral boppam, te mbaar moomu léeg-léeg ngelaw fekk ko fa wala leneen wala taw daaneel ko, te du tee mooy defaat ay pexe ba taxawalaat, dégg nga, mbaar mooma. Nee na nag bi nga xamee ne gis naa ne ay bagage, bi nga xamee ne gis naa ne ay bagage yu diis mi ngi ci néeg bi te kenn nekku fi ku dul man, walam yakun fihi xayri, la ma Yàlla tàggatal waxambaaneew tubaab bu am kattan, bokk ci ñi gën a tedd aw askan ci tubaab yi. Kooka mujj mel ne donga yi nga xam ne taalibe yi nga xam ne ñoom laa bàyyi ci jéeri ji, xidmatan wa ta'adduban ma'i, mu di ma liggéeyal amuk taalibe yi itam ànd ak man. Nee na kooku wax na ci làmmiñu ki nga xam ne moom laa ma doxale woon sama diggante ak moom, muy tekki wax ja, wax na moom waxambaane tubaab boobu ne ma: kullama xtajta ila cheyin fa arsil ilayya rasulan, saa boo soxlaa dara rek yónneel ci man ndaw, dinaa la ko defal. Wa saara yatini bil maai wa taam wa gayrihima wa yaxmilu sanadiqa kutubi athaqila, mujj gi mu may andil ñam, di ma andil ndox. Kon daana jëfandikoo léeg-léeg yi ci saa boo xamee ne lii ki ku ko jox borom yéene ju sell la, ku ko bëgg la, loolu moom da koy jëfandikoo ànd ak bismillah, ndax fii moom dafa leer. Daana ma andil ndox mi, daana ma andil ndox ak ñam ak yeneen yu dul yooyu, di ma yanul sama gaali téere yu diis li yu diis yi. Wa yaxmilu sanadiqa kutubi athaqila wa huwa min a'la nasara nasaban wa manshaa, te nee na bokk na ci ñi gën a kawe ci nasaraan yi askan ak, dégg nga, ab juddu. Benn bis ma laaj ko ne ko: yow lan nga bëgg ma fa, maanaam ma neexale ko ci li may def? Mu ne damaa bëgg rek nga bindal ma téere boo xam ne dama koy def sama yaram ba dara du ma lor. Uktub li kitaaban aj'aluhu fi jasadi li alla yadurrani shay. Sëñ bi neen walakin lam aktub lahu shay'an taadiman lil xurufi al arabiyya. Loolu itam di am njàngat mu am solo moo xam ne sëñ bi jàngal. Kon foofu li ma bëggoon leeral ak sëñ Blaat mooy ne doonte tubaab bi moom yéeneem rafetutoon, maanaam jëflante bi mu daan jëflante ak sëñ bi ci kaw moom dana ko woddu, ndax am nañu ay yenn documents yu mujj am yoo xam ne dañ ci gis ne tubaab bi da ciy wane ne mi ngi doon toppatoo sëriñ bi, di ko jëndal, dégg nga, yi muy soxla ci 50 francs yooyu nga xam ne moom lañ ko daan fay comme pension, di ko defal. Waaye loolu ci kaw rek la, ci kaw la rek. Waaye nag ci biir moom seen yéene moo doon fexe ba maanaam sëriñ bi Seexul Xadim na fi jógee te ñoom duñ ci feeñ. Te am na sax nag ay jëf yoo xam ne moom jëf yu fës la yoo xam ne fii ci Libreville xew na fi, yoo xam ne ay gëstukat, ay gëstu saxal na ko ne jéemoon na faat ba kanam, dégg nga, def nañ ko. Kon ci wàllu jëflante bi daal mën nañu wax ne moom ci maanaam bi shaklin am du woon jëflante boo xam ne maanaam jëflante nit ak nit la. Moom ñoom loolu ci kaw danañ ko wax wala boog léeg-léeg xëy na ñu bind ko, waaye ci biir moom liñ doon def mooy lépp luñ ko ndax sëñ Bassirou dinay nettali ci Minan koo xam ne maanaam kilifa la ci ñoom, ñëw na fekk ko mu toog di bind, mu yor di ngànnaay loo xam ne mën naa faat bakkan, di ko méb, di ko wax ne ko xanaa xamoo ne, jaar ci turam ba mu wuyu ko, mu ne ko xanaa xamoo ne sama kilifa gi ma yilif lu mu ma digal ci yow danaa ko def. Fekk boobu mi ngi ko bëgg wax ne ko su ma nee naa la fi jëlee ma jëlee la fi, xam loolu xam ne ne mënu ko. Nee na ba waxee bàggal mu ne ko may ndax xam nga ne sama borom bi ma moom moom leen yéen ñi, lu ma sant sama diggante yéen dinaa ko def. Kooku ne ko lan la la sa borom sant suñu diggante ak yow? Mu ne ko dafa maa sant lépp lu ngeen mën a def, lu metti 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 naa ko muñ, naa ko muñ. Waaw, Cheikh Abdou Lahad, kon maa ngi lay delloo kàddu gi. Xam naa guddal naa ci foofu ci laaj bu laaj ñaareel bi, waaye dafa am solo lool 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 lool. Waaw, moom daal buñ delloo ci mbind sëriñ bi daal, liñ ciy fekk moom mooy ne tubaab bi daan nañ wone ci kaw moom, ñoom tubaab bi sax ñoom ci seen archive day wone ci kaw ne Doon nañ jëflanteeg moom kon, ndax ñoom comme dañ ko jàppe woon maanaam déporté politique, koo xam ne dañ ko tuumaal ci wàllu politique, faaw danañ jéem a wane ne ñoom dañuy doxal àqi doomu aadama ci moom. Waaye ci biir moom, wax dëgg Yàlla, moom boo gëstoo bu baax da nga xam ne demeewut noonu, demeewut noonu. Waaw, ndax daana ñebal ay nit ñu ñëw di ko, dégg nga, di ko sonal, ba ci waxambaane woowu, waxambaane nasaraan woowu ko fekkoon ci mbaaram moom ma doon junj léegi ci Lambaréné, te yoroon jaasi ji, te taxaw di ko, dégg nga, di ko défier, naan ko moytu ma te xam ne man sama maam kat moo daan rey wali yi fi daan ñëw, te doon naa ko ca loola, te ma itam loole mën naa koo def. Sëñ bi bàyyi ko mu wax ba mu àggal, mu joxat bi ko xalima gi ne ko itam moytu ma te xam ne doo sa maam joojee, te may duma ñooñee sa maam daan rey. Loolu ba mu ko defee léegi, ñoom nag dañuy def ñaari koo ci def la dara da nga koy gis fa saasa, da nga koy gis fa saasa. Noonu mu waxe woon ne maanaam summa inna Allaha tabaraka wa taala intaqama lii ci waajoojee, noonu mu ko waxe woon ne Yàlla fayul na ma ca kooku. Ba mu demee dafa daal di gis lu ko dal fa saasa, ñu yedd ko, mu daal di daw ñëw. Bi mu ñëwee andi daa, andi ab gàtt, defeenu ne ko du ma jóg mukk, loolu mi ngi ci Irwa, du ma jóg mukk te jéggaloo ma. Sëñ bi nee na ma maslaak moom mu dem, mu daal di bind fa saasa: alaana lil laylata qalba dirtidaad min baadi ma jaa bi shaatin wa midaad. Kon loolu firnde na ne kon moom su amee ñu ko daan maanaam teral itam, léeg-léeg ñu bari ci ñoom dañ ko daan xiis-xiisal ak di ko jéem a doya dal, ak di ko jéem a ñàkkal solo, ak nag di fas yéene di. Waaye mujj na ci Lambaréné ci mujj gi, fi mu àgg ci boroomam ak gaa yu ko Yàlla booleel, muy ahlu badrin ñi ànd ak moom di ko gunge. Mujj na, xam nga foofu ci Lambaréné dafa am xeetu fa nekk bu ñu tuddee xeetu Miene Galwaa. Dañoo nekk xeet wu doy waar, wu doy waar lool. Man seen i jigéen ak seen yëpp dañoo xaw a doy waar. Yaakaar naa sama bokki taalibe yi diglu waxtaan wi te nekk Gabon, ñoom sëñ Cheikh Mbengue, ñoom ñu ngi may dégg. Xeetu Miene xeet wu doy doy waar la woo xam ne ñoom seen jikko dafa yéeme, te it dañoo xaw a raciste lool. Wax nañ bi sëñ bi soog a ñëw Lambaréné, dañ daan def léeg-léeg bu sëñ bi génnee wàcc ci mbaar mi jëm ca kii ba, ca dexu Ogooué ga ngir jàppi, dañ daan génn di sàgganu, di ko, dégg nga, di ko dogale. Waaye mujj gi xëy ba gi ko Yàlla wodde ak waqaar gi ak jalaal gi nga xam ne moom mooy fees dell jëmm ji ak gaa yu baax yooyu ànd moom di ko gunge, mujj na raglu na raglu na raglu goo xam ne bu ne tëll ñoom ñëpp dañuy maanaam daw, ñii di boof, ñii, dégg nga, ñii di làqatu, ba mu dem ba def li muy def ba noppi. Foofa nag fa la waxee ne wusul gi nga xam ne daa bokkoon ci ñett yi ma doon bëgg te ko ne te ne ko woon siiw, wusul googee maa ngi ko amee foofee ci Lambaréné joojee, mooy lillahi qad wasaltu inda galwa wa saanani amma yajurul balwa.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay, Sëriñ Fallu, macha Allah, allahu akbar, macha Allah. Ay Yàlla na Yàlla ci Yàlla nekk ak Yàlla rek a wóor, macha Allah. Ah, léeg-léeg lam tut nit bal bayyanta wa sarraxta, li nga def kay sëñ bi moom liñ naan xadd nga kàddu gi, macha Allah, leeral nga lu aju ci liñ soxla woon ci wàllu, surtout nag ci wàllu taarix beeg histoire bi, tawsiq bi ngay tawsiq maalumaat yi, di ko teg moom daal tubarkalla daal, tubarkalla moom daal sëñ bi moom suñu xol sedd na guy ci liñ doon laaj de. Wax dëgg Yàlla tontu nga ci liñ xam, liñ soxla woon ci leeral bii. Ak tënk la sax de, ak tënk la sax, ndax bàyyi ngay bataay ba daa am lu jotaay bi dafa am lu mu gën a yitteel rek. Waaye wax dëgg Yàlla liñ ci jot a joxe moom so wax dëgg Yàlla macha Allah, di ñaan suñu borom defal leen tawfiq. Suñ Fallu, bu ñëwee ci laaj ñette bi, njëkk laaj bu mucc bi, laaj ñette bi ba tey looñ ci mën a tënkal mooy dafa am lenn ci ay kàddu yi jib di wane ne sëñ bi da tubaab yi dañ ko daan woyofalal daal ci bi mu doon jëflante gi. Est-ce que laaj bi lu wér na? Maanaam dañ daan woyofal, dañ ko daan woyofalal, woyofal gu fekkee am na awalan, bu amee nañ la daan defee, wala boog amut, dañuy wax rek.
Waaw, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi dellu di sant bu baax, xam naa di jégalu itam ci guddaay bi ak waxtaan wi. Léeg-léeg xëy na wàccaay bi dana des ba niñ ko bëggee duñu demee noonu, waaye nag ñu sant ci Yàlla rek. Bu dee li nga mujj laaj ni laaj bii nii dafa mel ne am na ak jokkaloo ak laaj bi ko jiitu woon, te mooy ci wàllu jëflante gi, muy wàllu woyofal gi. Waaw, woyofal gi day xam naa ne man li ma ci sama xëy na gëstu may te ma niitoo ko ci li sëñ bi bind ak li nga xam ne moom la mag ñu baax ñu bind ci moom bind, muy sëñ Mat Lamin nag sëñ Basiiru.
Mooy ne am njàlbeenu tukki bi moom, boo njàlbeenu tukki bi, jàpp naa ne su amee ak woyofal itam taxu ko woon am solo noonu. Waaw, ndax xam na ne ñun ñëpp xam nañ ne sëñ bi ñëw na Gabon diir bu yàgg, am na sax ñu wax 3 at, am ñu wax sax ne ëpp na ko. Waaye lu mu néew néew moom 2 at jëm 3 at mat na ko yoo xam ne moom waa Sénégal xamuñ ci moom lu bari. Te defe naa ne leetaru sëñ, maanaam sëñ Mbàkke Buso bi nga xam ne moom la bindoon, ak leetar yi mel ne moom, wane na ne booba xamuñu woon ci sëñ bi lu bari. Beneen bi ci des la koy firndeel mooy moom sëñ bi ci boppam, xam naa woyofal xëy na maanaam mbir meeg ak ñàkk a jox solo gisinu tubaab yi yooyu ma doon junj ci commencement bi tax na ba biñ koy yóbbu jéemut a xam fu mu jëm, jéemut a xam fu ñu ko jëmee. Ndax nee na ñëw na ba Conakry mu soog a xam ne Gabon lañ ko jëmee, fa la déggee turu Gabon. Loolu sëñ bi Lamin indi na ko ci Al Irwa. Waaw, kon maanaam woyofal gi moom damaa jàpp ne mi ngi tàmbalee amee xëy na ci bi nga xamee ne l'administrateur du Saint-Louis boobu mooy Leclerc am na jafe-jafeek ay kilifaam, man hiérarchie am, ba ñu exilé ko andi ko Gabon, te mu ñëw nag xamal nag kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon Gabon te sëñ bi nekkoon ci seen loxo ci zahir, xamal leen mbirum sëriñ bi ak kii ku mu doon. Loolu ci mbindi mag ñi sëñ Bassirou ak sëñ Mat Lamin andi nañ ko. Ci la tubaab bi tàmbali nag di woyofal mbiram, di ko maanaam di woyofal wàllug jëflante gi nga xam ne moom la doon jëflante ak moom ba nangu sax xëy na ñenn di ko fekk fii di ko seet si. Donte ñooñu sax seenu ñëw moom ku ne xam na ne du maanaam du woon ñëw goo xam ne ñëw gu ñu fësal la woon goo xam ne dañ koo jaar ci ay yoon ñu xam ba agsi. Yaakaar naa ku mel ni sëñ Modou Lo Dagana, ku gis ni sëñ Moussa Ka di nettalee ak ñëwam fii, ku ne xam na ne lu nekk daj na ko, nëbbutu na, maanaam mel na ne kuy liggéey ci ay gaal, tokeer, dokeer, yu lépp lu mu jàpp rek ne su ko defee wala su ko niroo dana mën a agsi fi sëñ bi nekk, def na ko. Kon kooku kon booba maanaam wane na ne bëgguñu woon sa tubaab bi xëy na ba maanaam nekkul woon ne bëgg na lool kenn di fekk sëriñ bi fii. Waaw, waaye nag ci xëy na dikkug Leclerc daal, man daal jàpp naa ne maanaam dikkug Leclerc moom Gabon tax na lu bare bari nag tàmbali di woyofal. Beneen bi ci topp itam mooy maanaam sëñ bi ñi nga xam ne ñoo ko daan saytu ci wàllu administrateur fii, ñooñu it maanaam daawuñu bokk ay tempérament ki ay jikko. Léeg-léeg mu am ci ñoo xam ne dañuy tàng lool, naqari deret lool, dégg nga, di jëflante mu jëflante bu ñagas, di ko teg yu metti. Léeg-léeg mu am ci ñoo xam ne itam wax dëgg du wax ne xëy na sax danañ ko yërëm, waaye danañ am tuuti ci moom ak ñeewant ni nga xam ne noonu na ko, dégg nga, docteur bi amee woon ca gaal ga ak waxambaane tubaab boobu. Loolu mën naa am xëy na firnde. Xool boo seetee sëñ Bassirou mi ngi nettali ci Minan, maanaam kilifa ak nasaraan goo xam ne moom dafa, maanaam sëñ bi dafa nekkoon ak moom ci géej gi. Bi mu demee ba war a tukki, moom tubaab bi, moom maanaam kilifa googu dafa woo soxnaam ak njabootam ne leen: "Yéen, sëñ bi laa leen dénk, damay dem waaye sëñ bi laa leen dénk." Daal di wax sëñ bi ne ko: "Dénk naa la sama njaboot." Xam nga kon ki nga xam ne yow da nga ko jàppee ab noon, jàppee ko sax maanaam prisonnier, ci njëlbéen nga woyofal mbiram, boo demee ak tubaab, ku xam tubaab ni mu fonkee jabaram, soxnaam, ak ni mu fonkee jabaram sax, tubaab moom jabar lay am, du am soxna. Tubaab ni mu fonkee jabaram ak ni mu fonkee doomam, bu demee ba jël koo xam ne nit ku ñuul, koo xam ne dañ ne kii prisonnier lañ ko jàppee, mu àtt na jël njabootam gépp dénk ko kooku, te kilifa kooku ci saahir, kooku wax dëgg Yàlla am na kon fu mu teg sëriñ bi, am na fu mu teg sëriñ bi. Kon wuuteeg nit ñi, maanaam kilifa yi nga xam ne ñoo daan saytu ay mbiram, loolu itam day feeñ ci wàllu jëflante bi ak ci wàllu woyofal gi ak dingal gi. Waaye daal xam naa ne moom li taarix joxe ak li maanaam bi xëy na ñi nga xam ne ñooy ñi bind ci yoon wi, ci yoonu, ci maanaam yoonu géej gi bind moom, Mooy ne at yu njëkk yi moom tumaranke gi taroon na lool, wéetaay bi metti woon na lool, jëflante bi ñagasoon na lool, kumpa gi itam réyoon na lool. Waaw, waaye bi nga xamee ne nag Leclerc moomu dem na daal ba kii, ba nu mu tuddati, ba ñëw Gabon daal, ba tàmbali nag di leen leeralal kii mooy kan, sëñ bi mooy kan. Foofu moom sëñ moo waxal ci boppam ne sëñ Bassirou nettali ko wax ne ci la nag tubaab bi tàmbali nag di woyafal ci jëflante bi mu doon jëflante ak man, ba noona ca la jaare maanaam ñibbisi gi am. Waaw, Cheikh Abdou Lahad, xam nga histoire soxna soosu nekkoon ak sëñ bi Mayumba, ñu koy wax soxna Aminata Sey moomu, ci xëy na ñenn ñi di ko wooye Xawa, soxna Xawa moomu nga xam ne moo nekkoon soxna si Yelli Sey rek firnde la ci ne bi muy nekk Mayumba at yu njëkk yi xawoon na booba doyoon na waar lool, nga xam ne booba sëñ bi jot ci leetar yi daan jógee sax Sénégal daan ñëw foofu sax xawoon na ko jafe. Mais soxna soosu comme moom soxna fonctionnaire la woon, amoon na benn maanaam sañ-sañu mën a lijjantil sëñ bi ay mbiram ci wàllu poste bi. Ba sëñ bi wax na ne moom daana dem ci poste bi di ko jëlil ay kiyam, ay courrier am di ko andil. Boobu ñàkkul ne am na ci courrier yoo xam daaw ñu nangu mu ñëw, ndax boobu xam ngeen ne poste moo fi nekkoon, te tubaab bi booba maanaam courrier yi da daan jaar ci li ñuy tuddee ñoom ligne télégraphique. Mooy bu fekkee jógee na Dakar day jaar Conakry, nga xam ne gaal yi ñoo koy indi, jaar Grand-Bassam, jaar Dahomey, ñëw Libreville. Bu ñëwee Libreville la ñu soog ko yóbbu Mayumba. Waaye nee na daana dem ci poste bi di ma lijjantil yooyu yëpp, di ko andi, boole ci di ma wutal matt ak di ma dépp lu ma daan joxe tamit dafa ma daan wax ne ma lii nag ci sama ñaq bopp laa ko def, lenn ci njëgu sàngara wala njëgu cigarette amu ci, ndax nee na booba yooyu dafa bari woon lool lu ñu ci daan jëflante, yoo xam ne maanaam duñ ko daan jëfandikoo. Waaw, te yooyu yëpp da ko daan yónnee, nga xam ne sëñ mës sa teg bëtam ci soxna si lu dul keroog bi soxna si nelawee, sëñ bi tiim ko di ko jullee. Waaw, yooyu yëpp kon day wane ne daanañ ko xañ yu bare bare bari ci njalbeen, ngir xëy na ñu bañ a xam ci moom dara, ba jàpp ne xëy na nekkatu fi ak yu mel yëpp mën na ci am. Ba rek bi nga xamee ne tàmbali na nag di Abdoulaye Ndour moomu tàmbali di indi ay lettres yu bàyyi ko ci moom, yu mel ne lettres yooyu ñu indi ci majmuwa bi, te mu di ko bind bokkam yu baax yooyu, maam borom saam ak ay rakkam yu baax yu tedd yooyu, ak yeneen lettres yi ci des yëpp yi mu indi, yi mu yónnee maam Thierno borom Daarook ak yooyu yëpp, nga xam ne loolu boo ko seetee, toog na ab diir bu yàgg boo xam ne lettre ñëwut jógee ci moom, lettre maanaam jógee wut Sénégal te ñëm si ci moom. Waaw, nga xam ne kon Abdoulaye Ndour moom liggéey na liggéey bu rëy rëy ci diggante bi, diggante yi daan jóge ci Cheikh Ibra ci ay teraanga ak ci ay xéewal, ak yi daan jóge ci taalibe Sëñ Tuubaa yu baax yi ak ma bokkam yu baax yi nekk ci, dégg nga, ci réew ma. Loola moom bi mu tàmbalee am moom, bi Abdoulaye Ndour feeñalee maanaam yoon woowu rek, dèjà rek la daal di nag xëy na maanaam kumpa gi tàmbali deñ, ba ni sëñ Modou Lo Dagana ñëwee, ba ni maam Cheikh Anta ñëwee, fekk sëriñ bi lambar na, te loolu ci mujj gi la. Waaw, kon maanaam xat-xatal yeeg ak yu bari daal jàpp naa ne ci maanaam mujj gi moom xëy na mën nañoo jàpp ne woyofal mën na am, waaye woyofal gi it bu amee kenn du ko itlaaq, du maanaam du ñu wax ne rek dañoo woyofal ba faaw rek, waaye teewul léeg-léeg ñu def seeni pexe yi caay-caay ci suuf yoo xam ne duñ ca bëgg a feeñ, duñ ca bëgg a feeñ. Jërëjëf.
Barakallahu fiika ya cheikhana. Wax dëgg Yàlla, liñ soxla woon ci laaj yi am na solo lool, foo ko takk ci njariñ rek weesu na ko. Xaj na tënk giñ la wax nga tënk moo waral lii, waaye liñ bëgg a soxla lépp ci leeral bi ñëw na ci biir kàddu yi. Ñu lay sant bu baax di la gërëm, sëriñ bi. Xam naa kon laaj bu mujj bi ci lañ ñëw rek bala ñoo ubbil mbokk yi ligne bi pour ku ci am lu muy commentaire wala ku ci am lu muy laaj, mooy lan lañ mën a jariñoo ci tukkin bi, incha Allah, ci tënk.
Waaw, Cheikh Abdou Lahad, xam naa waaw, moom day liñ ci mën a jëlee ci ay bind day bari na, ndax moom bi mu nettalee tukki bi ba àggal, wax na ci yenn ci meññet yi nga xam ne suñu borom baaxee na ko ci tukki bi. Noonu mu doon junjee payug Yàlla gi mu fay ñi doon fexe tukki bi ci ama jay sasin, te ma tuddoon ci ñenn ñooñu, ñi ci des sax tudduma leen, waaye bi muy jeexal ci ñoom Da leen a boole ay bayit, wax ne: inna alladina makaru fi jaysashi bima taxarabtu bihi li baksashi waajahahum baaqin azizun muntaqim min jaksashin bilantihan bil muntaqim. Wax ne: inna alladina axrajuni turra bughdan bilantihan unilu durra nafaahum albaaqi ila niiraani dawi nadamatin maa alxusraani nafaahum albaaqi alladi laa yanfadu maa indahu ila gilaadin tasfadu. Yooyu moom wax na ko ci ñoom, wax ni leen Yàlla fayal ak lim leen dencal. Moom nag li nga xam ne da ko cee witte ci meññet ak ñun li nga xam ne moom lañ ci war a jànge, bokk na ci moom yoo xam ne junj na ko, wax ko, wax ne bokk na ci fayug Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne fay na ko ci atum jay sachin bi muy sóobu ci tukki bi nekk Ndakaaru rek, mooy sallallahu alayhi wa sallam ñëw na nekk ak moom ci néegum Ndakaaru boobu nga xam ne fa lañ ko tàbbaloon. Ni nga xamee ne noonu la nekke woon, noonu la Seydina Abubakar Siddiq nekke woon sallallahu alayhi wa sallam ci xuntuma, loolu Yàlla defal na ko ko. Nee na bi mu duggee ci gaal gi itam ci at moom yi, ci atum jay sachin moom yi, ni mu nekkee sallallahu alayhi wa sallam ci gaal gi, ci gaal gu magga mooy kon ville de Pernambouc boobu, ak la muy niru niru ku wéete ku tumuranke yëpp, mi ngi nekk moom ci biir gaal gi. Nee na waaye nee na noonu loolu mi ngi mel ni sallallahu alayhi wa sallam nekke woon xulafaul arbaa keroog bisu Badar. Te nee na loolu moo wéy ba at ma jeex, nga at moom nga xam ne mooy atum jay sachin. Ak yeneen ak yeneen wax na ci ba ci dëkk bi mujj a nekk muy Lambaréné di xeetu galwaa woowu. Nee na suñ borom def na at yi nga xam ne def naa ko Lambaréné ci xeeti galwaa, mu mel ne diirub saxuk mboolem awliyaullahi taala ak al ulamaa al aamiloon ci wàllu jaamu Yàlla ci yi war ak yi ñu sopp te nangu ko te gërëm ko. Nee na itam ginnaaw bi ma jógee galwaa, mooy kon ginnaaw bi ma génnee Lambaréné ak li des ci sama dund ci àddina, suñ borom def na ko mu mel ne laylatul qadr fil fadli wa nafa, ci wàllu ngëneel ak njariñ, waaye mel na itam gaaluk Seydina Nuux ga ci maanaam barke ak barkeele. Yooyu moom yenn la ci yi nga xam ne da koo witte ci comme meññet ci tukki bi. Soo ci boolee nag ya ko taxoon a jóg muy maarifa ba ak wusul ba ak yaqin ba ak ay mawaahib yoo xam ne laa tatanaha, ay may yoo xam ne du jeex, di daal dolli ko ci loolu. Bu dee ñun nag jàpp naa ne liñ ci mën a jàng bari na lool. Loolu moom waxtaanu boppam sax la laaj si ab laat, ndax maanaam tawxiid yi sëñ bi, tawxiid ju kawe mi ngi ci biir tukki bi, ndax tawxiid ji mooy fu mu mas a toll ak luñ ko mën a teg lu rëy rëy, du gis loola, du yëg loola. Li muy gis ci kanamam, teg ci kanamam rek mooy jëmmi boroomam ak dégg nga màggaayu boroomam ak yëg boroomam. Ba ci julli gi mu julli ci géej gi du tegtalewul dara lu may tawxiid ak ngëm gu kawe rek, ndax su ko neexoon mu amoon na luy xaw a niru ngànt ci wàllu sharia kese rek, waaye nee na sama bakkan bii jaraluma may faat waxtu Yàlla wi. Kon loolu fonk jaamu Yàlla des na ko ci jànge, waaye fonk jaamu Yàlla geeg yëpp rek tawxiid moo ko lal, tawxiid ju kawe ju sell joo xam ne dara koo ju ko moo ko lal. Kon yooyu yaakaar naa ci bind yi war a jànge ci tukki bi. Des na ci jànge itam muñ gu kawe, muñ gu kawe, ndax loolu mu tontu woon waa jooju ko doon jéem a défier ca arme boobu mu yoroon, ba mu ko waxee ne ko lu ma sama kilifa digal ci yow danaa ko def, suñ borom sëñ bi ne ko may itam lu ma sama borom digal ci yéen danaa ko def. Mu ne ko lu mu la digal ci ñun? Mu ne ko mooy muñ. Gis nga muñ googu da ko wane ci tukki bi yëpp ba mu jeex. Gabon fii ci Libreville nekk na fi, ñu boole kook tubaab, ñu boole kook ma soldaar si ñuy tux ak naan seeni sàngara, def seen yu bon, seen sobe. Nee na waaye ma xam ne ñaari malaayka yi tonki samay mbagg moo tonki seeni mbagg, te li leen lor moo may lor. Kon ñoom ginnaaw ñoo ngi koy muñ, ma itam war naa ko mën a muñ. Ma muñ muñ gi ma ko muñ Yàlla tax, Yàlla terale ma dindi kiiraay yi doxoon seen diggante ak ahlu badrinil kiram minal malaayika, minal malaayika, ñu jàkkaarloo ak ñoom bi riasati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu muñ moo ko may. Moo tax maam Cheikh Mbaye, Cheikh Ahmadul Kabir ne woon na ko wa sabruka faaqa sabra annaasi xatta samawta bihi ila ala al maqami. Kon ginnaaw tawxiid ji di si jànge muñ itam nag gu amoon solo ak yeneeni qiyam axlaaqiya, imaniya yu bari yoo xam ne mënees na ko jànge ci dégg nga ci tukki bi. Fit woo xam ne day tegu ci gëm Yàlla, njàmbaar gu tegu ci gëm Yàlla, waaye jom ju rëy ji. Sëñ Amsatu Jaxate su ma saan di nettali xalwatu Daarul Xuddus boobu nga xam ne mooy waajtaayu tukki bi, bay nettali waxante ak Cheikhul Xadim ak sallallahu alayhi wa sallam, ba mu xamal ko ne ko li may bëgg a teg damaa xamul lu mu doon, jëmm ji sàkkuma ko, roog yi sàkkuma ko, waaye Li ma mën a waat de mooy suñu borom mi ma sàkkal roogi, sàkk jëmm ji, su ma téyelee roogi day ak luñ ma mën a teg lu rëy rëy danaa ko attan. Maanaam sama jom dékku na ko. Sëñ Amsatu nee na, sëñ Ablaye, sëñ Xaadim Jaxate nee na ma sëñ Ablaye daana wax ne sëñ Amsatu da ci daan teg ne sëñ bi nee na am satu ndaxam moos góor jom baax na ci. Waaw, am satu ndaxam moos góor jom maanaam baax na ci. Waaw, moom daal maa ngi lay bàyyi kon sëñ Ablaye nga tëj rek, ndax ku ko topp moom du jeex. Ni maanaam ni nga xamee ne axdaas yi, axdaasul xayba laa tatanaha, ni nga xamee ne maanaam mawaahibul xaybati laa tatanaha ba waral màggal gi, noonu itam ad duruusu, maanaam duruusu wa ibaru al xayba laa tatanaha. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.